Guys, ya xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Framaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme na mu koy defee saa su ne. Ah, Aïda, tey yow laay waxal nag. Aïda, Aïda rakku Aziz Dabala. Aïda, bul ñànki, bul ñànke, mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw, mu ngi ñaaw te yaa ngi ñànki. Ndax yow ci deewu Aziz bi dañu seetlu woon ne que yow da nga amoon dal, am respect réciproque, am éducation de base. Gis nga, àddina am na fu muy toll, foog nga am maîtrise. Boo maîtriser rek sa bopp, ndax nee naa la tey munoo fee wax lenn ba nga def fi lenn loo xamante ne Aziz day daal di dellusiwaat ci àddina, monta nekk. Donc bu mu ñaaw, yow ñëpp dañ la gisoon nga génn di wax di dal, ba yow sa frère bi mu génnee woon sax naan Nabou Leye bu génnoon sax dañ koy daal di fóon, daal di accolade ko, fóon ko, delloowaat ko këram. Donc bul topp réseaux sociaux yi, di seetaan internet bi, ngay seetaan YouTube wala TikTok, gis nit ñi nga xamante ne dañuy nekk di wax, wala ngay seetaan sa mag ni nga xamante ne noonu la doon feccee rek, ba nga daal di ñànki rek, daal di yàq sa jikko. Ndax nee naa la même bu fekkee sax police nationale dafa def liggéeyam ba ñu jàpp ki nga xamante ne moo ko rey, ça ne sert à rien, parce que bakkan moo ëpp loolu, te ki dee dee na ba pare, te mënatuñoo wax ba mu dellusiwaat. Donc lan moo ci des rek? Ñu koy ñaanal Yàlla rek mu daal di koy baal, jéggal ko ba pare, daal di koy yóbbu ca aljanay firdawsiya. Waaye boo buggee nekkaat encore di génnaat di wax yenn wax yi nga xamante ne xamee wuñu la ko woon, en tout cas da ngay ñànki ba pare, da ngay yàq sa éducation de base. Ndax nee naa la jamono dina toll foo xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, da ngay ànd ak sa xol rek, ànd ak Yàlla ba pare. Nit boo àndeek Yàlla rek doo ragal dara, te Yàlla moo lay gunge ci àddina. Ndax nee naa la metti na nag, ku wax ne mettiwul rek daf la dalul. Ndax nga feebar dee sax metti na, waxatumaa nag ñu fekk la sa kër rey la, rey la ci rey boo xam ne da nga souffrir ba daa di dee. Loolu dafa metti, mais bu mu tax tamit yow ngay ñànki di wax loo xamante ne nii xamee wuñ la ko woon en fait, parce que nit ñi dañ la estimé woon, nit ñi dañ la bëggoon, nit ñi dañu amoon yërmande ci yow, waaye dañ la joxoon cër boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla nit ku amoon éducation de base nga. Kon boo toogee ba tey nga bëgg a nekk nag di wax yenn wax yi wala ngay ŋàññ ñenn ñi, daf ñuy xaw a jaaxal, te loolu dañuy gis ne que wax dëgg fa Yàlla rafetul. Te nee naa la police nationale bi ak lu enquête bi yéex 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 yéex, dinañ def tout ba xam ki nga xamante ne moo rey Aziz Dabala, parce que xale la woon, nekkoon ci yoonam, doon liggéey, waaye créé woon employé, nekkoon ci yoon bi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla liggéey la woon, ñu fekk ko ci yoon boobu rey ko. Metti na te ñaaw na, mais yow tamit bu mu la tax a ñànki, bu mu tax ngay yàq sa éducation de base, bu mu tax yow nit ñi di la dégg ci loo xam ne kenn mësula ci woon dégg. Réseaux sociaux da lay jay, parce que da lay jay ngay wax loo xamante ne après yow suba booy seetaan sa bopp sax danga naan man lu tax ma wax lii, pourtant waruma woon waxee nii. Dëgg la enquête bi yeex na, mais suñu police nationale ku leen xam, xam leen ci seen xarañte, xam ne lépp loo munti def ci àddina dañ lay fekk ba fi nga nekk, localiser la, jàpp la. Te bu ñu jàppee nit bi, yaakaar naa ne bu fekkee moom mi ngi ñaan liberté provisoire tamit kenn du ko ko may, parce que du noonu la ñuy mayee loolu. Te nee naa la nit bu fekkee dafa dañu rey benn nit, ñu gis ne que moom taq na ci, même bu fekkul paaka ba ko rey moo ko téye woon, waaye bu fekkee taq na ci wala mu laale ci, ñoom dinañ ko xam. Donc nañu bàyyi enquête bi mu wéy, nit ñi nañu teey, nañu dal, nañu bàyyi réseaux sociaux yi ñuy nekk di live di wax ay wax, parce que dañuy perturber seen waa kër yi. Te gis nga Sénégal rek la ñu nekk nii rek mu kii, mais am na yenn dëkk yoo xamante ne buñ fa nekkoon, ku ci mel ni Aïda mii ak yaayam ak Bibiche, dañ leen ay nit dañ leen di jël di waxtaan ak ñoom, parce que dañu perturbé wu, dañu ñàkk lu fort ci ñoom, dañ ñàkk lu leen jege woon. Donc ñu mel noonu après dañuy waxtu comme ay ñoo xamante ne nii dañu amee dépression. Donc dañu leen war di jege, di waxtaan ak ñoom, di leen defal, di leen dalal, jox leen ay nit yoo xam ne ay sociologue lañ leen di woowee, je sais pas quoi, ñuy waxtaan ak ñoom ba delloo siwaat seen xel, parce que seen xel dafa dem. Li ñu ñàkk dafa nekk loo xamante ne dafa jege woon ci seen xol. En tout cas Aïda, maa ngi lay féliciter bu baax a baax, di la ñaax nag, di la wax ne loo gënoon a muñ rek muñ ko, parce que àddina lépp muñ la, àddina lépp muñ la, amul leneen. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan, nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar.
Soirée bu neex ba nga xamante ne moom la doon def. Waaye Ndeye Ndiaye Banaya dañu daal di gis rek mu daal di daanu ci kaw chaîne bi. Bu mu daanoo ci kaw chaîne bi, ndeysaan, mu daal di am courage, daal di jugaat. Nee naa la boo nekkee artiste wala nga nekk fecckat, yaa xam lu munti doon ci kaw chaîne ak lépp lu la munti arrivé rek, àndal ak 100 fois rek nga daal di doxal. Nee naa la ba nga xamante ne daanu na ci kaw chaîne bi, dafa am courage, am jom, am fulla ak fayda ak personnalité, daal di jugaat rek continuer feccam di fecc. Nee naa la Wally Seck, Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, générosité am rek dafa daal di ñëw rek daal di encouragé Ndeye Ndiaye, naan ko Ndeye Ndiaye courage, di ko woyal noonu, naan ko courage. Xam nga Wally moom faramaaren bi, c'est king of gaynde gi. Nee naa la konkorong kong bi xeer bu mag a koy toj la ko met sop waxal. Xam nga moom dafa am feeling, am caaj. Waaye nee naa la mu daal di yokk courage Ndeye Ndiaye, mu daal di jugaat rek feccaat lu neex, yëngalaat ndiggali ba mu neex rek. Xoola Wally daal di yëkkati xaalis bu bëri daal di koy jox. Nee naa la cat dafa gaaw te parfois. Waaye nee naa la mu daal di yokk courage Ndeye Ndiaye, mu daal di jugaat rek feccaat lu neex, yëngalaat ndiggali ba mu neex rek. Xoola Wally daal di yëkkati xaalis bu bëri daal di koy jox. Nee naa la cat dafa gaaw te parfois. Nee naa la bi mu daanoo sax da nga gis ki tëgg tama bi, sàmm ndox daal di ñëw rek sottil ko ndox, ah, ndax cat dafa gaaw. Te nee naa la ci li nga xamante ne moom ngay liggéey day am ay cat, ndax làmmeñ yi Sénégal la ñu nekk, duñ la bàyyi. Waaye en tout cas courage Ndeye Ndiaye Banaya, borom lëmbal bu neex bi, ñëpp ñu ngi lay seetaan di la encourager, parce que nit ku baax nga, nit ku oyof, nit ku modeste, nit ku mën a fecc, waaye nit ku dégg daaju fecc, waaye nit ku am personnalité ak dignité, parce que duñ la dégg ci dara. Ki nga nekkal nag boo toppee ay tànkam doo am tànki ginnaaw, tànki kanam ngay am. Ba pare da ngay dégg daaj, dégg daali démb, daali tey, daali masaya, ba pare da ngay mën a fecc, am caaj. En tout cas Ndeye Ndiaye Banaya, courage, yow nit ku dal nga, nit ku mën a fecc. En tout cas ñun ñëpp daal ñu ngi lay support, ah, di la wax ne bul découragé, feccal, parce que yaa ngi fecc, wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi fecc lu neex. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Mame Ndiaye Savon. Nee na buu da ko dóor. Kan mooy buu nag? Ki nga xamante ne moom la doon àndal. Version yu bëri ñu ngi daal di génn, ñëpp ñu ngi wax ne que waaw, Mame Ndiaye Savon moo tooñ, ñii di wax bu moo tooñ Mame Ndiaye Savon nag. Bu nag lenn laa koy wax, même bu ko Mame Ndiaye Savon tooñee, moom war na ànd ak dal, ànd ak maîtrise, xam ne nit fi mu la féete rek à chaque fois rek loolu da nga koy jël nga teg ko. Bu fekkee daf la tooñ, nga daal di koy jégal, daal di koy baal, te xam ne Mame Ndiaye Savon, ah, sa yaay la. Waxoon naa la ko démb, dama la koy wax ak tey, Mame Ndiaye Savon sa yaay la. Te Mame Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla, ku ko xam xam ne gaynde la, te xol bu rafet la am, xolam du ci jàpp dara. Bëri na xët-xët, bëri na ay kii, mais du jàpp. Moom bu jeexee rek dafay daal di jeex. En tout cas ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, bu di lañ ne nga wàccee sa bopp rek, daal di dem sukk jébbalu, daal di baalu Mame Ndiaye ak, ndax nee naa la àddina amul solo, te àddina ku nekk da ngay fakastalu ci ay erreur. Bu erreur amee nag nañuy am oyof goo xamante ne dañuy wàccee suñu bopp rek daal di baalu ak. Mia Guissé dafa génnee benn son bu neex boo xamante ne non, Mia Guissé et les paroles ye dafa neex, ay parole am moom macha Allah. Mu daal di génnee benn son bu neex, son bi instant yi nit ñi ñu ngi koy déglu. Son bi nekk ne daal di mu daal di wax ci sëy. Nee naa la sëy dafa nekk loo xamante ne dafa sacré. Sëy boo ci xesee dugg rek foog nga am muñukaay, parce que nag li ci kaw rek moo neex, waaye nee naa la boo demee ba ci biir rek da ngay xamante ne li ci biir yëpp kaani la. Kaani gi nag foog ngay muñ di ñam muy saf, ngay muñ di ko jéem di avaler ndànk ndànk, waaye bu méttee rek nga bugg cee génn rek, nee naa la bu boobaa doo yàgg fenn. Kon nee naa la Mia Guissé, en tout cas son bi neex na torop comme dab rek. Yow loo génnee day neex Sénégal. Nee naa la loo def rek dafay daal di neex. Son ba nag mu di ci challenge lu rëy, ànd ak doomam jooju Amina, nga xam ne moom la ko Yàlla daal di jox. Nee naa la xale moomin la, xale moominu Yàlla la. Xale bu ñu leen respecté rek daal di leen téye. Te nee naa la am na xale yoo xamante ne seen yaay yi ñooy seen papa, ñooy seen yaay, ñooy seen lépp. Te jigéen ñi dañu am jom, am fula, fayda, personnalité ak dignité. Ndax nee naa la ñoom njaboot gi bu para bu baay bi defee ñoom dañuy def, bu papa ji deful dañuy def, ndax ñoom ñooy teel a xëy, ñooy guddee wàcc, muy ñan? Muy jigéen ñi, ci fula, fayda, personnalité ak dignité. Di wax femme boobu nga xamante ne moom la ñu dooroon ba mu am lu ko métti rek, ñu koy ñaanal rek, ah, Yàlla daal di fëggaat boppam rek, mu daal di jugaat, daal di nekkaat ci activité am. Ndax nee naa la àddina dara yombul, waaye bu jafe-jafe amee rek nañ ko affronter rek ba mu daal di jàllaat. Di wax ne nag jëkkëram jooju nag nañ ko tëj ba damm ca caabi ja, ndax nee naa la góor guy doore moom góor gu bon nga, ku soxor, ku méchant.
Borom xol bu iñaan nga, borom xol bu bon. Boo munee yëkkati sa loxo rek daal di koy teg ci jigéen rek, yow góor googu góor gu bon nga, ku iñaan. Waaye nee naa la kenn du Fatou Ndiaye borom challenge marhaba bi. Nee naa la moom daf ci def kii bu doy waar. Fatou Ndiaye, nee naa la moom elle a son avenir devant elle, parce que nag elle est super magnifique, elle est très forte ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def, ndax nee naa la def na ci kii bu am jom, def ay maquillage am, affaire yooyu. En tout cas Fatou Ndiaye, ñu ngi lay féliciter bu baax ci jàppale gi nga xamante ne yaa ngi koy jàppale xale yi, jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di dóor ci seen néegu sëy, di leen métital ak di leen néewal doole. Ci jàppale gi nga leen di jàppale, ñu ngi la ciy encouragé bu baax a baax a baax, Fatou Ndiaye Murid Sadikh bi. Waaye nee naa la ki nga xamante ne moom dafa jàng arxuraan ba daa di jeexal téere ya. Nee naa la àddina lépp teraanga la, jàng yaru, ku yaru am, ku réew doo am. Agresseur yi nga xamante ne nag ñooy agressé nit ñi yor seen moto, nee naa la bu ngeen agressé xaalis ba du ngeen day mel ni ngelaw daal di naaw. Waaye ñi ngeen di agressé nañ def ndànk, ndax nee naa la nit ñi léegi dañoo doy waar. Da ngay jëli sa nat, ñu woo koo xam ne cag-cag la yor, ne ko ki yor xaalis bi nii la mel, nii la, lii la sol, nii la mel, mu daal di jël cag-cag daal di lay topp. Kon def leen très attention ci ñi ngeen di dugalanteel ak ñi ngeen di génnalanteel, parce que nit ñi ñoo lay jaay, ñoo lay jaay ki nga xamante ne mooy ñëw di la agressé, ki nga xamante ne mooy ñëw di la rey, waaye ki nga xamante ne mooy ñëw di la def lu metti. Ay nit ñu la xam dëgg ñooy ñëw jaay. Nga yaru, ku yaru am, ku réew doo am. Agresseur yi nga xamante ne nag ñooy agressé nit ñi yor seen moto, nee naa la bu ngeen agressé xaalis ba du ngeen day mel ni ngelaw daal di naaw. Waaye ñi ngeen di agressé nañ def ndànk, ndax nee naa la nit ñi léegi dañoo doy waar. Da ngay jëli sa nat, ñu woo koo xam ne cag-cag la yor, ne ko ki yor xaalis bi nii la mel, nii la, lii la sol, nii la mel, mu daal di jël cag-cag daal di lay topp. Kon def leen très attention ci ñi ngeen di dugalanteel ak ñi ngeen di génnalanteel, parce que nit ñi ñoo lay jaay, ñoo lay jaay ki nga xamante ne mooy ñëw di la agressé, ki nga xamante ne mooy ñëw di la rey, waaye ki nga xamante ne mooy ñëw di la def lu metti. Ay nit ñu la xam dëgg ñooy ñëw jaay la. Bu ñu la jaayee ba pare nag, xoola après dem toog comme si ce n'est rien fait. Bu ko defee da ngay dox ba ci yàgg rek, ñu daal di lay dóor benn coup de kii rek, wala ñu daal di këf sa saag, fekk yow yaa ngi jëli woon nat. Bu ko defee ña nga yor seen nat dañ naan du dëgg, danga leen di fay. En tout cas ku ñu ci jël sa nat, ñeneen ñeneen danga leen di fay. Gàtt ngeen xel, ndax agresseurs yi dañoo bëri. Nañuy def ndànk, lu ñuy def nañ koy def ci sutura. Bu leen ma seetaan nii may belli di nay. Non, man nag dama jongoma ba yàqu, di belli di nay, am style lool, nekk farama ren, ah, nekk Jolof band. Ngeen seetaan ma mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni gambas, crevette, calamar, coof, lot, dorade, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, moule huître, di ko lekk muy neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek añ si. Bu leen ma seetaan may belli nii. Te léegi nee naa la guddi bi dañuy xel di liggéey, ñu ngi fi ba 23 heures, dañuy ubbi 8 heures ci suba ba 23 heures dañuy liggéey. Bu ngeen bëggee réserver, bu ngeen bëggee commandé, bu ngeen buggee lépp lu ngeen bugg rek, dañuy def emporter, dañuy def livraison, dañuy def lépp la ñuy def en place, lépp la ñuy def daal. En tout cas bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex rek ba ngeen daal di fàttee ñëw añ si, ndax nee naa la añ yu neex te set te sell la ñuy daal di jaay. En tout cas man maa ngi dee beli di nay sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaada waru ko war a am a doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana, ndeysaan Aïda rakku Aziz Dabala bi, maa ngi ko gis mu ngi génn di wax rek. Ndeysaan Aïda, bul ñànki, gis nga àddina, bul ñànki te gardel sa dignité ak sa honneur ak sa personnalité, ndax nag buñ la gisul woon ci yenn wax yi ba jékki saa gis la nga génn di wax yenn wax yi, loolu dafa ñaaw. Aïda, gardel sa éducation de base bi nga garde woon, ndax nee naa la xoola munoo fee wax lenn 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 ba Aziz dellusiwaat te da ngay ñaaw ci xare bi. Police nationale nag, ku leen xamul dégg nga leen, ndax njoom ma sàllo goomu sa def ci àddina, yaakaar ne da ngay rëcc, dinañ ne la ciix jàpp la, mu yàgg mu gaaw dinañ la jàpp. Man nag ce que je te donne comme conseil mooy ni nga meloon ci début bi ba ñëpp di wax ne yow da nga jullite, da nga baax, da nga yaru, continuer noonu, parce que mënoo fee wax len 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 ba Aziz dellu si waat te ñu ngi lay massaw bu baax a baax a baax a baax, ndax fa Yàlla lañ jóge te foofu la ñuy delluwaat, te ku sa àpp ñëw rek xëy na nag demin bi ñaaw na torop. Mais Aïda, Bul doxalee noonu, baaxul, baaxul, baaxul. Bul ñànki, bul ñànki, bul ñànki, bul génn ci sud yi di wax, di wax comme si yow dañ la négliger, genre affaire yooyu. Justice Sénégal dëgg la, yéex nañ de, mais ñi ngi def seen liggéey. Dafa metti nag, maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax. Yàlla baax na,